Set buñ ko defee ni set, buñ ko deful ni set, setoo yi seet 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 seetlu naa la ah. Ma yokku di la dooleel gis ko waay.
Mbokk yi, ñu ngi dellu di leen ziar, di rafetlu seen ànd saa su nekk RFM, rajo Futurs Médias, di leen dalal jàmm seen émission daan coronavirus. Gërëm bu baax Aliou Ba mi ne ci technique bi ci subaak léegi. Aliou, jaajëf. Abdoulaye Diop mu ngi ca teewit ci wàllu woowu. Ñu ngi dalal gan ci xeex ak coronavirus ak njàngat yi wër mbiram corona ci àddina ak taxawaay yëpp, rawatina gi ci mujj bees ñeel pajam cosaan ak Afrique gi nga xamante ni OMS noppi na ngir amal cay gëstu ngir def ko yoon ngir daan coronavirus. Professeur Pape Meissa Dieng la ñu àndal ci téléphone bi. Ni ma leen ko waxee, jàngalekat la ca daara ji kawe ji ca Saint-Louis, di université Gaston Berger. Professeur Dieng, ñu ngi lay ziar bu baax.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar, El Hadj Assane.
Jërëjëf, Yàlla yàlla nangu ziar. Professeur, wax naa ko léegi, dernier développement ñeel wàllug xeex ak coronavirus mooy xalaat bi OMS am jëm ci ñëw gëstu sunu pajam cosaan mi. Yow, ban jàngat bu njëkk ngay def ci boobu comité bu expert yu ñu taxawal ci fànn woowu?
Ah, jërëjëf El Hadj Assane. Bon, kon li nga ko waxee, man damay jàngale fii ci droit international ak droit international de l'environnement. Aussi nekk secrétaire général parti bu ñuy wax parti écologiste, Convergence des écologistes du Sénégal. Mi mbir mi, bala ma koy commencé, dama may rek ma gërëm, féliciter professeur Seydi, professeur Bousso ak sama jigéen Faye bi dëkk Njaareem. Mbir mi, comme ni nga ko waxee, OMS dafa tëral benn comité bu ñuy wax Comité africain d'experts OMS sur la médecine traditionnelle pour la riposte contre le Covid-19. Maanaam comité boobu, comité bu bees la bu OMS taxawal. Te ñu xam ni OMS yàgg na liggéey ak ñi nga xam ni dañuy yëngatu ci pajum cosaan. Donc lu mel nii bu amee, ah, xel mën na laajte: mais lu tax ak lu ko waral? Yooyu yu mel nii bu amee, ñun li ñuy xool moo di ba lettre de mission. Lettre de mission mooy maanaam mais comité bii ñu taxawal, mais luñ ko sant ak naka la koy defee. Liñ ko sant, duñ ni ko mu conseiller, joxe ay conseils spécialisés bu conformité li ñuy wax protocole d'essai yi clinique nationaux ak normes internationales. Un. De deux, ñu ne ko mise en œuvre en commun de l'expertise pour la réalisation des études multicentriques. Loolu xaw ñu jaaxal parce que ñun li ñu wóor te wér, ñuy gëstu ci pajum cosaan ak ci jiwu cosaan ak yëpp. Protocole yi ñuy tëral ci organisme yu mel nii organisation internationale yi yu mel ne ay OMS ak protocole yi nga xam ni mais pajum cosaan mais am na ko, moomal ko boppam, bokkuñu. Kon nag léegi mais am na ci koo xam ni dafa bëgg a xëcc ñenn ñi ñu ñëw fekk si ko, te ñoo ñan la? Mooy nu mu tudd OMS. OMS moo bëgg a xëcc léegi ñi yore seen pajum cosaan ñëw fekk si leen, won leen ni leen ñoom du ñuy defar benn li ñuy wax benn modèle boo xam ni modèle pour la conduite des essais cliniques. Modèle boobu, est-ce que modèle u pajum cosaan la? Loolu mooy problème bi. Ak bu ñu xëccee pajum cosaan, parce que lenn la ñu war a bañ a réeri mbir ci affaire Covid bi. Covid bi, mais xam nañ ni certificat d'identification, mais certificat d'identification la, xam nañ ko. Mais c'est Covid, c'est bien décliné, c'est un code. Covid boobu duñ ko war a situer ci monde boo xam ni dafa nekk ci monde boo xam ni économie mi ngi basé sur ce qu'on appelle l'économie de la connaissance. Économie de la connaissance. Économie de la connaissance moo di xam-xam léegi mooy koom-koom. Xam-xam mooy koom-koom. Xam-xam boobu nag, ñoom waa OMS nañ ñu wax lan moo nekk ci ginnaaw démarche bi, parce que ça fait presque 6 mois léegi.
Mais OMS mi ngi yëngatu di tâtonner.
Mais pour mu gën a simple ci sama maas geeg ñi jàngul njàng mu ni kawee ci wàllu woowu, da nga bëgg a wax ni ak nooteel lañ bëgg a wéyal ci wàllu koom. Maanaam gis nañ ne buntu yéen jëloon boobaak léegi amul issue, ñu ne nañ wéeru ci ñun, waaye wéeru goo xam ni ñoom tremplin la ñuy def ngir jàll ba tey gën a am koom ak wér-gu-yaram.
Tremplin la ñuy def ak defaruwaat. OMS dafay defaruwaat, dafay defaraat toogaay tooginam. Waaye defaru boobu du tax mu wàcc li nga xam ni tëraloon na ko. Li mu tëral, mais ñu bëri xam nañ ko. Li mu tëral, ñu bëri xam nañ ko. Xam nañ ni actuellement médicament, OMS xam nañ ñi ko moom. OMS ñi ko moom moo di Bill Gates la ñuy njëkk a cité, mais cité ay fondation yu mel ne Clinton Global Initiative. Mais ñooñu ñoo moom institution internationale yi léegi, El Hadji Assane. Institution internationale yi amatuñu xaalis, ñooñu ñooy génne xaalis.
Maanaam loxob industrie pharmaceutique yi daal ba tey moom mu ngi ci biir, du ñu nangu mukk ñu trouver fi par exemple lu mel ni ngeer goo xamante ni bant ba 20 nga ko mën a jëndee takk ba. Dañuy bëgg toujours industrie pharmaceutique yi di am koom gu rëy.
Même ngeer boobu ak yeneen ak nu mu tudd, ay lëng ak ay yeneen produits yooyu yëpp, ñooñu ñoom li ñu bëgg a xam léegi moo di: Mais lu tax askan wi du mooyu pharmacie yi? Parce que pharmacie yi fi ñu nekk, pharmacie yi nërmeelu nañu. Alors léegi nag ñoom ñu ngi wut beneen pexe pour taxawaat.
Kon ci gàttal dañu bëgg a sàcc si sunu xam-xam, dem daal di ko normaliser, codifier, noo ko mën a tuddee.
Du leneen lu dul loolu, mooy li ñu tuddee biopiraterie. Bu ñu ko defee nag, ñun suñu problème moo di xam-xam boobu nar a génn ci collaboration boobu ñu nar a am ak tradipraticiens yi, la ci nar a génn, résultat boobu kan moo koy moom? Ban droit de propriété intellectuelle moo ci nar a nekk? Parce que bu ñu réeree mbir nii, bu ñu réeree mbir nii, mais Covid 19 bi du organisme vivant, organisme génétiquement modifié la. Oui.
Maanaam?
Organisme du loo xam ni ñun dañuy wax ndox Yàlla ma ko Yàlla daf ñu tax dafay taxaw du ñu xool.
Lu nit defar la wala?
Lu nit defar la, nit a ko defar. Te attends, bu ñu demee, yéen journalistes yi war ngeen di poser les bonnes questions. Parce que bu ñu demee ba ci cëppaandaw ja, mais war nañu laajte lii kan moo ko defar. Kooku ko defar, mais lan mooy responsabilité am? Am na sur le plan international.
Ñun kay tuuti nañ ci laaj ko, du OMS a nga fi kay, lu toll ni OMS bu ne ngëmm di xool kay. Ca jéemul xam ku ko defar kay, masa ab journaliste.
OMS du ko laaj.
Ah bon, voilà, mu ngoog, loolu mooy looloo jar a laaj nag, lu tax OMS du ko laaj.
Xoolal Covid organique bi suñu mbokku Madagascar yi indi. Boobu ba léegi ñu ngi traîner seen i tànk. Mais Madagascar, ñëpp xam nañ ni c'est un réservoir de la diversité génétique. Madagascar, mais nu mu tudd, la fa nekk ci garab, la fa nekk ci ay nu mu tudd, ay meññeef, kenn xamul nu mu toll. Mën nañ ko trouver comme fii am na ñoo xam ne ñu ngi gëstu di trouver. Loolu nag léegi mooy kumpa OMS. OMS léegi bi mu demee ba tële, dafa bëgg nag dellu si ginnaaw. Ni ah, ñii lu tax ñuy jëfandikoo lii? Lii ñuy jëfandikoo, nañ ko xool, buñ ko xoolee, jéem a seet naka lañ ciy defee ay.
Léegi man ne su la am njortu gu rafet ci les éminents vraiment experts yi ñu ci boole, maa ngi cité ku mel ni professeur Daouda Ndiaye, ku mel ni professeur Souleymane Mboup. Ñoom xam nga ni xëy na du nu nangu seen naatangooy OMS yooyu ñañ ca bokkal kuréel ga di leen sëlëmee, nee na ni ñu baal ma waxin wi.
Ñooñu, nga baal ma, xaw ma leen, et cetera, mais est-ce que du ñu ñu yónni? Parce que OMS buy ñëw du ñëw ci moom kenn day ñoom toujours seen stratégie, ñun xam nañ ko. Du ñu ñëw seet suñu experts yi, parce que suñu experts yi seen problème moo di amuñu xaalis. Te ñu leen di jox xaalis ñooñu la. Te expert aussi il faut muy gëstu. C'est légitime. Leneen li war a am moo di suñ ñi am xaalis ci réew mi ak suñu réew yi du ñu war a investir ci recherche. Mais buñ ko deful, suñu experts yi, mais li ñu jox ñi leen jox ay équipement ak ay moyens de recherche. Mais ñooñu la ñuy liggéeyal. Mais gis nga, bon, ñoom nee nañu am, c'est normal, bu ñu amee ay plan de carrière, mais du ñuy dem xool institution yi nga xam ni ñoo leen gën a fay, ñu dem liggéey foofu. Loolu mooy suñu problème entre autres.
Ok, maintenant est-ce que ñun am nañu ndëgërlaay gi war ci Afrique pour faire face à cela? Bu keroogee résultat yaak meññeef yi ci génn, est-ce que dinañu am kàttan gu nuy may sunu droit ñu bañ ko perte?
Ah, loolu nag mooy alerte bi ñuy lancé. Alerte bi ñuy lancé moo di: Ah, ñun am nañu ay kuréel yoo xam ni au niveau africain, au niveau sous régional ak au niveau national, ñoo xam ne du ñu war a jóg taxaw daal ni: ah, attention, nañu def ndànk. Lii bu ñu ko jëlee, fan lañ ko jëmee ak fu ñu ko jëmee, ku koy moom? Ci maanaam ci aspect bi rek, aspect nu mu tudd la médecine de traditionnelle la, mooy fajum cosaan bi. Parce que yooyu dafa nekk ay yoo xam ni actuellement, mais mbootaayu xeet yi génne na benn déclaration 13 septembre 2007, droit des peuples autochtones. Peuples autochtones yi, seen xam-xam duñ ko war a aar, denc ko. Sinon gaa ñi léegi, comme nee naa la léegi, li ñuy wax knowledge economy, mooy économie de la connaissance, mooy économie boo xam ne ci xam-xam la wéeru. Mais ñoom léegi dootuñu soxlaatuñu sax ñëw di jël lu ñuy jël xam-xam bi, mais virtualiser ko, dématérialiser ko, ba nga xam ni jaratul ñuy déplacer, ay formule la ñuy def rek di def lu leen neex. Moom mooy indi jéye yi ñu indi, parce que jéye ji ñu do ñu kii du ñu ko teg. Man nag, ñun nag li ñuy wax bon moo di xaalis bi ñuy jox, xaalis bi ñuy verser. Ñoom xam nañu lu tax ñuy verser xaalis bi actuellement sur le plan international. Xaalis boobu moo di quelque part c'est l'argent de la culpabilité. Et le président Sall a bien vu dire que ben non, annule la dette. Ñoom actuellement ndàmpaay la ñuy jox. Parce que ñoom ñoo ñu tooñ. Ñun suñu jàmm lañu nekkoon, ñu indil ñu musiba bi. Ah, suñu borom nag, ñoom duñ ko bëgg a ëppi pexe, mu taxaw di ñu xool. Mais lii ñoom ñoo ñu ko teg, ñi ñu ko teg nag war nañ ko teggi. Xaalis bi ñuy joxe xaalisu ndàmpaay la. Et bu ñu demee ba ñu ci pandoo, comme ni ma ko waxee, ñun war nañu xool naka la ñuy déclencher des actions en responsabilité pour ce qu'on appelle, nous les écologistes, écocide. Parce que c'est un écocide comme génocide. Oui, très bien.
Maintenant ñoom ci wàllu pexe ak lu ñu saay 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 saay, au moins mënees na leen nangul leen li mooy ñoom am nañ fulay bennoo ak jàppalanteeg xam ni mboolooy doole. Mais Afrique ak Sénégal gi ñu ne ku ne xam nga ni ak wuute ak ñàkk yéenante jàmm, wuute xalaat, wuute yoon moo tax lu ne diñ dal.
Alaaji Assane, yàlla nañu Yàlla musal ci xiif ak bëggee. Parce que lii yëpp li ñu ko teg moo di ambition personnelle yi en Afrique moo primé ci ambition collective. Africains yi mënuñu développer complicité. Ni ma koy waxee toujours étudiants yi. Ñun amuñu complicité. Ñoom nag duñu xarañ xarañ boo xam ni bu ñu taxawee fii ñu wër ñu dem taxawee feneen. Ñoom ils ont une intelligence collective. Ñun nag amuñu ko. Ñun nag ku nekk loolu li nga bëgg rek moo di man rek maay am, du ma bokk ak ñeneen ñi. Loolu mooy ñun, loolu mooy suñu cat.
Ouais. Malheureusement ci actualité bi, gestion bi ni ñu yoree xeex ak mbas mi Sénégal, yow ban gis-gis nga ci am, professeur?
Commencé woon nañu, commencement bi baaxoon na trop. Loo tax ma commencé woon prof di féliciter professeur Seydi ak Bousso ak son équipe. Kames. Mais après, mais gestion bi baaxoon na. Mais ñoom li ñuy bañ a gis moo di du ñu am seen agenda, comme ni ma ko waxee sànq. Agenda bi mooy li ñuy wax le nouvel ordre mondial. Kooku nit ñi am na ñu ko gëmul. Mais lu am la, Alaaji Assane.
Man nañ ko tekkil ñuy déglu ci wolof, par exemple fi ñenn ñi bëgg a jëmee àddina bi ëllëg.
Fi ñenn ñi bëgg a jëmee àddina bi moo ni àddina bi dafa am ay borom alal yoo xam ni li ñu am ci alal kenn xamul lu mu toll. Te alal boo ko amee dina la yóbbu foo xam ni da ngay dem bay diir mbagg, nga baal ma. Ngeen baal ma. Suñu borom. Parce que da nga koy xool ci yow ak ci man. Loo wax démb sama benn rek ni ko man bu ma amee xaalis damay dugg ci boutique yoo xam ne ñëw fa woon dugg. Borom alal am na alal yoo xam ne bu ñu nee def nañ ni ñoom mën nañu diriger àddina bi. Ñooñu nag actuellement ñooy xool naka la ñuy diriger àddina bi, mu am benn gouvernement xam ni ñoom ñooy nekk ci kaw nguur yi, ñu ci kaw nation yi, ci kaw état yi. Loolu nag du ñu am seen programme. Boo li wóoral ni programme boobu am na moo di boo xoolee déjà en 2016 ñoom ñu ngi gëstu di def ay scénario, di xool mbas mi bu amee naka la gouvernement yi di comporté woo. Ñu ngi ko tuddee Even EVEN 2001. Demee ci Google, boo ko googlee daa gis réunion yi amoon yëpp en 2016. Ñu prévoir scénario yi, gouvernement yi naka la ñuy comporté, et cetera.
Loolu bari xam-xam la ak gis-gis bu sori wala ay pexe dañoo sóoraale woon ñoom créer virus bu ni mel après.
Virus bi mu ngi ci biir. Pandémie bi daa dégg ñuy wax virus bi, ñuy wax coronavirus mi ngi ci biir. Virus bi loo tax ñu ni le professeur Luc Montagnier wax na ko, ñu ne ko yow da nga dof. Un prix Nobel, ñu ne da nga dof. Ba wax na ni virus bi, mais c'est un organisme génétiquement modifié, ñoo ko créé.
Lu ñu defar la.
Ba lu ñu defar la. Lu ñu defar la pour pouvoir Alaaji Assane baaxul. Pouvoir Alaaji Assane baaxul. Ñoom dem nañu ba defee ni léegi mën nañ diiroo mbagg, nga ngeen baal ma, ak suñu borom. Loolu moo ñu indil jéye ji yëpp. Parce que xaalis boo ko demee, ñoo xam ni xaalisu àddina bi yëpp mi ngi ci lu mat 5 wala 10 loxo. Ñooñu nag ñoo am ay club yoo xam ni mais du ñu bëgg a diriger àddina bi. Diriger àddina boobu nag moo ñu indil. Xoolal li tax nga gis ko moo di. Xoolal ñun actuellement déggatuloo kenn wax. Déggatuloo nu mu tudd organisation société civile yi, les droits de l'homme ici, ñi manifester, déggatuloo kenn manifester. Tëj nañu ñëpp. Alors mais.
Maanaam da nga ñort ne dañoo tëj gémmiñu ñu bari ak seen doole ak seeni xaalis.
Ak tëj même jëm yi du ñu tëj. Parce que isolement yi lan la? Isolement social.
Oui.
Isolement social, boroom xam-xam ñi ne nañu isolement social mën na indi li ñuy wax infection virale. Isolement, mais ci xelu doomu aadama yi la ñuy liggéey ba nga xam ni léegi du ñu tëj. Léegi ñu ngi commencé tekki, mais tekki ba léegi des na.
Oui.
Te moo wax la benn affaire. Ñoom lii li ko lal yàgg na. Boo xoolee am na temps yi passé ñu doon wax ay affaire glyphosate. Glyphosate benn produit la bu ñuy utiliser ci mbéy mi. Kooku moo rey complètement suñu système immuno, comment dirais-je, suñu système immunitaire. Système immunitaire boobu, li ko njëkk, li ko gën a rey encore moo di yeneen forme comme ay pollution de l'air, pollution de l'eau ak pollution des aliments. Yooyu moo tax moo ñu duñu gaañ yi seen pexe duñ ko nas yàgg na. Ñun ñu toog di xoolee rek.
Mais dépendance bee métti tam ci ñoom, parce que bu ñu amoon ñun indépendance ak souveraineté alimentaire, di xoolal suñu bopp, yooyu yëpp ngay wax noonu. Bu ma nee ñun nag, du Sénégal rek de, tuuti nañ ci Afrique laay bëgg a wax. Est-ce que yow borom alal yooyu aussi seen avenir ci ñun a, ndax ñun ñooy borom pétrole yi, ñun ñoo dese ay ressources naturelles. Ñun lan mooñ dal, nattu la wala lu mu?
Yal nañu Yàlla musal. Ñun écologie la ñuy wax ci gaz ak pétrole. Les énergies fossiles. Mooy indi yëpp. Kooku beneen débat la. Mais problème fondamental bi moo di, man damay wax sama xarit ni leen askan wu mënul dundal boppam, mais jarul ñu koy wooye doomu aadama. Ñun li ñu Yàlla jox, Alaaji Asan, mais doy na sëkk pour ñu dund ci, suñuy ay doom, suñu ay sëti sët dund ci. Mais li ci nekk moo di ñun du ñu nangu trop ñu bay dundee. Bu Covid bi li ñu jàngal.
Mais nag yeew gi nu yeew tam dafa lëj, dafa sori de, professeur. Du looy ñu Du looy xëy rek ñu gis nga bu ñu waxee waxi koppar CFA baa ngi fi, ñu naan réserve yi fële nangam pour nga tekkeeku nag ful la dëgg ak pasteefu ak bennoo ci Afrique.
Sori na trop. Lii woykat bi di wax ni ñun duñu xoj xoj bi yàgg na, dëgg la. Waaye nag mais ñu sax jéem a bañ. Nit buñ la téyee poñe la. Mais da ngay jéem a bañ.
Nga résister.
Ay doomu aadama lañu. Yàlla defal nañu mais xam-xam. Seen Afrique ay borom xam-xam rek fi nekk. Mais borom xam-xam ak ku képp ku taxaw ni day bañ, ñu faagaagal la, éliminer la. Loolu ba kañ?
Day na waar. Ñu ngi lay gërëm en tout cas, professeur.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax.
Jërëjëf Dieng, professeur Pape Meissa Dieng bu université Gaston Berger bu Ndar, di jàngale ci wàllu droit international ci wàllu environnement également, jiite parti écologiste. Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant ci yitte yi nga xamante ni baaxee nañ ci indi xalaatam moom it ci tolluwaayu jamono Sénégal, rawatina ak yorinu jàngoro ji ci boppam, ak it ni mu njortee ni OMS ba tey jile ñoom dañoo am seen agenda wuute ak ñun sunu njariñal bopp, rawatina sunu pajam cosaan mi leen ëlëm ba ñu fas yéene dugal ci seeni gëstu. Li ci kanam rawuti gët, kon alerté dafay baax ci loo mën a gis ndax ëllëg. Ñu jàll ci beneen pàcc rek, waxtaane bi yoon sunu mairie yi.
Ndax xam ngeen ci jàngoro coronavirus également, muy état bi, di mairie yi, di askan wi, di lii di leader communautaire yi, ku ne am nga ca wàll. Mairie yooyee tànn nañ ca benn ca diwaanu Thiès, mairie Thiès Ouest ak monsieur le maire Pape Diop. Bu dee teew na Ablaye, monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, sëñ El Hadj, na ngi lay fay, El Hadj Assane.
Diop, ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi lay fay bu baax, Guèye, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Waa Thiès ñoom, xam naa dinaa ñëw ci seen deuxième position boobu ngir ñu jéem caa jógee nag. Rafetul Sénégal ñu naan Ndakaaru ak Thiès ak dañ leen waroon nekk ràpp tëj confiné rek.
Doy na waar, doy na waar.
Mais monsieur le maire, Thiès Est par exemple, ci gàttal, bi mbas mi amee léegi, xam naa xëy na en quelques grandes lignes rek ni ngeen ci taxawee yéen en tant que mairie.
Waaw, El Hadj Assane, damay profité di nuyu waa Sénégal yëpp, particulièrement nag di nuyu waa Thiès ak commune Thiès Est. Di leen ziar bu baax ci suba gi, yàlla na Yàlla may pendant yendalu jàmm.
Amin.
Di nuyu yéen ñi nekk ci rajo bi aussi, parce que nag vraiment li ngeen di wax, damay jàpp ne fi mu ne nag lu ngeen war na wax rek wax ngeen ko nag. Dégg rek ci jëfe ko moo ci des.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, jëfe moo ci des. Commentaire yëpp jëratu ko. Fi mu ne daal, aller vers l'essentiel rek moo des nag. Parce que nag wax ngeen ba tàyyi. Di wax ni aussi di profiter di remercier bu baax professeur bi génn. Parce que nag li mu wax dafa wax lu am solo. Dafa wax lu am solo. Fii ñu dañu toll foo xamante ni dañoo kenn ku ne da nga war a tal sa bopp.
Dëgg la.
Kenn ku ne da nga war a tal sa bopp parce que li lëmbee jamono bi moo li naan dafa freiné monde bi. Kon kenn ku nekk defal say pexe. Dafa wax lu am solo ci affaire cosaan. Te loolu nag waruñu ko bàyyi xel.
Mais dafay laaj toujours solidarité ci ñun, moom la ñu tumurankee fii Sénégal, on est d'accord sur rien.
Loolu mooy suñu problème. Loolu foofu la politique bi, foofu la ñu war a jëm. Ñu il faut que ñu fexe d'accord ci li nga xamante ni, parce que nag dafa am lu ñu fi bàyyee, am nañu ay recherche yoo xamante ni dafay nekk ba nëgë ni. Kon loolu dafa war a tolloog Sénégal war a nag fexe bu mën a d'accord ci benn objectif. Pour mën a dem, parce que nag bal li ñu naan bala nga naan naam da nga fay nekk.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que mbir mi toll na foo xamante ni wax dëgg Yàlla nii muy continuer di def. Ku nekk sa bopp nga tal. Ay OMS ak yii yëpp non, bu dañuy dem ba nga xamante ni affaire yi xaw na équilibré, boobaa yeneen pathologie yu ak yooyu sax. Mais bii moom dafa nekk loo xamante ni dafa ñëw jaaxal àdduna bi. Kon ku nekk na ngay fexee toje sa bopp jinax moom nga tal.
Très bien.
Te professeur li mu fi génn ci xam-xam, ci cosaan, te ñun ñëpp boo xoolee ñun ñëpp ay suñu baay yi, suñu maam yi, da ngay dégg ñu daan wax senjeñ boo ko daan naan sax doo sibru. Ndoxu senje, man sama papa danaa yor satala bi, bu ma xëyee bëgg naan, bu ma ci laal rek damay tellement que comme ni waxee ni ba ci ni xam nga ak yeneen ak yeneen paa yi lay duur yi.
Lay duur yi. Donc il faut ay gëstu. Mairie bi, est-ce que taxawu na askan yi wala dañuy wax souvent mairie tam ñu lay naan way budget bi bariwul ak état bi na yokk dotation yéen kay. Kon kay dañ bàyyi mairie yu ndaw yi rek.
Waaw, non, xam nga maire yi, dama li may wax rek. Sax maire bu ndaw amul. Mais damay jàpp ni defe naa ni li may wax sax, l'état central war bu taxawoon def seetlu, parce que dama seetaan ci benn télévision, benn plateau, ñuy remercier bu baax maire yi. Benn pa jamono ji Tafsir Sakho gaañoo. Kuy wax ni wax dëgg Yàlla man do xam umpale woon naa maire. Mais ci situation bi gis naa maire yi taxaw taxawaay boo nga xamante ni vraiment ndekete maire li muy daj kenn mus ko xam. Kon donc moo tax ñuy lancer appel que dañoo war a gën a dooleel maire yi, parce que ñoom ñoo nekk auprès de la population. Cette proximité bi ñun la. Parce que bala ñuy jot ci président, bala ñuy jot ci l'état wala dara, ñun la ñu njëkk a jot. Taxawaay bu mat sëkk la ñu taxaw, bu mat sëkk. Xañ na nag bu ma néewul ñëpp it war naa mën a wax ci sama bopp. Suñu commune bi nga xamante ni.
Bu mat mooy ay masque ki ceeb wala pour dund ak wala. Concrètement, qu'est-ce que vous avez fait?
Avant loolu dana njëkkee ñun bi mbas mi di soo ko commencé, defe naa ne ay côté le début mars. Ñun bi ñu demee ba ay côté le 15 mars yooyu rek, premier jet yi ñu njëkk a def, parce que yaakaar nañ sax foofu la affaire yi yam. Suñu poste santé la ñu njëkk a commencé di doté. Muy poste santé yi nga xamante ni dafa nekk ci suñu commune te mu nekk suñu compétence, parce que am nañu huit postes de santé dans notre commune. Poste de santé bu nekk jël nañu jumtukaay bu ñu xam ni moom lañ ci war a njëkk a def, muy ay kit comme lan ñu ngi commencé ay thermoflash, te booba thermoflash yi mi ngi cher ba pour nga gis ko problème la. Thermoflash bu nekk boobu ñu ngi ko doon jënd ay 100 000 francs, jox nañ ko Poste de santé bu ne jox na la thermoflash, jox la ay carton eau de javel, jox la ay sachet madar, ay paquet, jox la ay madar liquide, ay carton hydro alcoolique. Yooyu yëpp, lépp loo xamante ni lañ ñu déglu ci waa kër docteur, li nga xamante ni mooy li nga xam ne mooy gën a war a mën a taxaw ci xeex jàngoro ji, yooyu yëpp poste de santé bu nekk rek. Ba ci ay masque, ay gants, ay 100 paquets, ay couches adulte sax prévoir nañ ko, ak 11 lits d'hospitalisation. Yaa ngi dégg? Def nañ, jox nañ ko poste de santé bu nekk.
Oui, am na solo.
Boobu defe naa ni médecin chef district bi du ma damay wax comme rajo la nekk. Huit postes de santé ñëpp ñu ngi Thiès. Lii la commune Thiès Est njëkk a taxawee def ko loolu ci nga xamante ni mooy poste de santé, parce que da ku jaaxle foofu nga njëkk a dem. Loolu taxawaay boobu leen njëkk a def, muy premier jet bi nga xamante ni moom la njëkk a def ci biir mbas mi di soog a commencé.
Mais est-ce que adhésion askan wi am na ci xeex bi? Ndax xëy na du rek thermoflash yi, masque yi, boo ci jëndoon 14 millions yi te nit ñi di ko continuer takk seen i sikkim it, xam nga loolu yàq xaalis la. Donc il faut que nit ñi nangu ne masque bi pour say bakkan ak sa gémmiñ mu muuru la.
Loolu li nga wax, Alaaji Assane, dañoo toll fa xamante ne nag vraiment Sénégal mooy li may wax rek, parce que ñun dinaa la Yàlla defal nañ am nañu amal nañu benn partenariat ak waa GFA nga xamante ni def nañu formation pour sensibiliser commune bi. 33 jeunes la ñu jël, former leen pendant 6 jours pour rien que pour wax li nga xamante ni mooy solo liñ leen di jox, comme lu mel ni masque ñu war koy mën a jëfandikoo, gel yi ni ñu koy war a mën a jëfandikoo. Def nañu formation avec waa service d'hygiène ak ñëpp ak Croix-Rouge. Jël xale yi dugal leen ci commune yi pendant 6 jours, ñuy sensibiliser nit ñi.
Ouais, mais sur le terrain quand même, résultat yi Thiès am dafay wane ni kon ba tey dafa laaj benn xeex. Xam nga mbir yi na waa Thiès war a taxawee ak diwaan gu mel ni Fatick ak Kaffrine et cetera, ñu baal ma, macha Allah, seen lim demee wu ni ki ëppale ci jàngoro ji, commençant par Dakar, ñoom ñoo war a gën a am ay xeexin yoo xamante ni dafay spécifique ci diwaan ga. Mënunu Thiès nuróole ak waa Mbour wala déggal waa Kaffrine, waa Fatick nu ñuy xeexee, alors que ñoom ñooy deuxième ci rang bi. Dakar moom tey jii daa waroon am spécial xeexinam et cetera. Ñu ciblé mbir yi xam-xam, mais bu ñu toogee rek di seetaan noonu.
Waaw, li nga wax moom, xam nga mooy li ma la wax rek ni dëgg la. Damay wax particulier rek, lu particulier loo xamante ni li ma naan ñun africain, ñun sénégalais, vraiment dëgër bopp gi am na ci. Parce que nag def nañu suñ gis nga ñu ngi def ay.
Non sax nga baal ma de, monsieur le maire, vraiment maa ngi jégalu bu baax, mais gis nga man dama gis ne état ak kilifa yi li ñu bëgg ñu ngi koy def. Tey ji bu doon mbiri politique, da ngay gis léegi ñu woote réunion, alkaati yi génn wala soldaar yi daal di leen escorté, ñu dox ko tënk rapport dem ñibbi ba beneen assemblée. Noonu lu ñu fi war a woote ngoon tey ji, ku fi wax loo war a wax, police bu la bëggee jël si ngoon. Dama ne est-ce que bànqaas yi toogal nguur gi Thiès en rapport ak yéen maire yeeg yooyu waree su leen mën a taxaw ni ñun dañoo war a wut formule boo xam ne mbaxana lay jot, boo xam ne pour boppam Thiès kese la képp mu jot ko.
Waaw, ba tey loolu nga wax itam, li ñu naan taal bu tàkk rek nu nekk lañ ko war a xam rek. D'accord nañ ci li nga wax ni xañ na bu ñu xoolee ni des na, parce que nag avec effort yi ñuy def yépp ba pare ñu gis ni affaire yi mi ngi gën di évoluer, dafa nekk loo xam ne jar na taxaw li ñu naan taxaw seetlu. Taxaw seetlu gi mooy ñi nga xamante ni ñooy autorités yi, comme préfet yi, gouverneur ak ñun maire yi ak yooyu, ak bonne volonté, ñu gën a taxaw ak seetlu ni xam ne kat vraiment affaire bi mi ngi ëpp loxo. Kon nañu gën a taxaw jëlaat xoolaat beneen méthode, parce que mooy li ma wax rek, li nga wax dafa am solo ni bu doon bu campagne jotoon tey, di nga gis ñu wàcce ci réew mi loo nga xamante ni ci wàllu police ak militaire ak leneen ak leneen dina tax. Mais dama di gis ni yëf yi taxaw seetlu gi moom mënta ñàkk. Parce que nag fii mu ne nii terrain yi, boo demee ci garage yi, boo demee ci marché yi, boo demee ci yeneen ak yeneen. Dafa liggéey bi, wax dëgg Yàlla, damay jàpp ne fii mu ne war nañu jëlaat nag yeneen taxawaay nag, yokkaat nag, parce que dama couvre-feu yi ñu doon def ak yeneen ak yeneen. Amal na solo lool, mais gis nga bi ne bàyyi nañ ko léegi, déjà dafa mel ni yëf yi ñëpp daal di bàyyeeku. Moo tax ma nag suñu responsabilité avec les autorités, ñu gën a taxaw seetlu. Parce que ba léegi terrain yi fii ma toog di taxaw di wax yow, terrain yi sama wet, boo déggee ñu wax terrain Cosmos, maa ngi dëkk à côté. Xele yaa ngi ci, damay wax bay bëgg a dee. Donc il faut que ñu dimbali noonu renfort.
Très bien.
Li ñu naan sénégalais yar la xam.
Da koo ragal. Donc loolu tam il faut ñu jëlaat yeneen mesures yu ferme, gën a taxaw, parce que li ma la sànq rek. Lu mën a xew bala nga naan naam da nga fay ne, te ñu ngi seetaan loo xamante ne nag fii mu ne. Soo xoolee à travers les continents, affaire bi dafa war a Gouvernement gën a taxawaat nag, gën a yokkaat renfort ci mbir yi.
Du yomb.
Ba nga xamante ni nit ñi gën a delloo nag. Gën a xam.
Balaa muy wees, ndax xam naa ne lim yi nuy dégg muy continuer rek, du plateau hôpital yi Thiès yooyu koy attali.
Non, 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 non.
Waaw.
Kooku moom.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Voilà. Jërëjëf.
Yàlla nañ ci Yàlla dimbali. Ba nga xamante ni wax dëgg Yàlla, parce que doon naa wax sànq rek ni li nga wax noonu, li ma la ni nit ñi wax dëgg Yàlla wax nañ ba tàyyi, déglu nañu sa rajo bi, ñëpp a koy déglu. Man mënuma xëy te déglu ma kaneen ak kaneen. Waaw, parce que effort yi ñuy def daal te gisuñu benn tam, gisuñu mu am benn résultat bu ñu mën a taxaw ni alhamdulilah. Au contraire que dañu mën a décourager mais xoolal bi école yi ubbi, ñun on a 20 établissements ci suñu commune bi, 20 établissements yoo xam te ne pour les communes, comme li nga wax ne taxawaay bi ñu ci war a taxaw. Jox nañ leen ay lavoir, jox leen ay gel, joxaat leen ay 20 thermoflash pour chaque école.
Très bien.
Donte ni état bi am na lu mu def, mais la commune aussi dafa ñëwaat en renfort.
Voilà, am na solo.
Jox école bu nekk.
Jërëjëf.
Benn thermoflash ak ay lavoir.
Merci monsieur le maire, xam naa waxtu wi dab nañu, mais ñu ngi lay gërëm bu baax, monsieur le maire Pape Diop.
Parce que tam comme vraiment xam naa émission bi dafay gàtt. Mais wàllu dund taxaw nañ ci taxawaay bon rien que pour jàppale leen ci jamonoy confinement bi. Parce que plus de 30 tonnes ceeb, 35 tonnes ceeb def nañ ko ak 10 tonnes de sucre.
Am na solo.
Lépp séddale ko askan wi. Pour que vraiment ñu mën a toog, mën a gën a xeex ak
mbas mi.
Mbas mi.
Merci monsieur le maire. Jërëjëf, jërëjëf monsieur le maire Pape Diop bu maire bu Thiès Est, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Xam naa sekkee nag Ndiaye ñu doon déglu foofu ci Thiès, li mujjee wax la ñu doon déglu, ceeb bi ñaata tonne la génneeg nu ko séddalee. Jaajëf Ablaye, jërë ngeen jëf mbokk yi, ci kanam tuuti ñu jeexale kàddu auditeurs yi ci geste barrière yi ba tey ñeel coronavirus.
Ñii di la jëy ngay jeexoo, ñii di la jëy ngay jeexoo, di woote jama ñaaw ya te xam moom nu muy demee. Di woote jama ñaaw ya te xam moom noo koy gisee. Sa baay wala ay soxlaam fajuloo ko.
Ñu ziar bu baax Cheikh Anta Diop ca Thiès. Ablaye, Cheikh Anta doon sërëxal ab laaj, xam naa beneen yoon sëñ Cheikh, mais c'est une question très pertinente d'ailleurs, ndax ak yëgoo am na diggante mairie ya fa ca diwaanu Thiès, rawatina ak en rapport avec mairie bu mag ba Talla Sylla jiite. Loolu dina am solo ndax yenn kat yi xideen dañuy yëgoo la wolof wax. Jërëjëf sëñ Cheikh. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Assane Gueye Ndioro Bassi.
Ah, kooku sant wa?
Du ma wax sama tur nag.
Ah, ca bisimilah.
Nga baal ma àq rek. C'est la première fois que j'appelle au téléphone.
Jërëjëf.
Moi, j'ai travaillé, mon premier poste, c'était à la radiodiffusion nationale. En ce moment, c'était les colons. J'ai travaillé avec Mas Diohane, avec Fofana, avec Ablaye Diack, tous ces gens-là, avec Daouda Sow, tous ces gens-là. Et j'ai quitté, je suis allée à la Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest en 74. Donc, et j'ai pris ma retraite là-bas. Ça ne date pas d'aujourd'hui.
Oui, macha Allah.
Mais man, Assane, Plateau laa juddoo. Màgg fi. Sama waajur yi ñëw fi def lu baax lu nekk. Man am na yoo xam ni xamatuma ko. Daf ma jégg dayoo. Ndax àddina, da ngay gëm sa borom bi la sàkk.
Dëgg la.
Yow nga am personnalité. Nga liggéey ñàkk. Man loolu laa def. Wan ko sama doom yi ak sama sët yi. Ba ma xaaruma ndey, xaaruma baay, xaaruma jëkkër, ma wut sama kër Fass Payotte bii, grand standing bu villa bëggoon sax. Mais gis nga nit ñi nañu bàyyi di xaar état, di xaar ma Samba, di xaar ma Demba. Nañu liggéey. Liggéey mooy li nga xam ni mooy valeur u lépp ak personnalité.
Man ci laa yare ñëpp ba yar ci sama personnel bi liggéey ak man tey.
Am na solo loolu.
Man bi yëf yi amee, la première chose que j'ai faite, pharmacie laa la wax de, laa dem jënd ji masque, maa ngi retraite de. Jënd ji gel. Jënd eau de javel teg ci bunt bi ak ay siwo yëpp. Wax samay domestique, gardien yeeg yëpp, wax ma ne bon bi comme da nga dëkk fu sore, demal toog ba mbas mi paase. Ma éduquer sama benn gardien, waa Touba la, man taalibe Tijaan pire la. Sama papa Abdou moo ma jox en 94 wedd Tijaan, moom laay pratiquer nii.
Macha Allah.
Demuma dikkuma. Maa ngi yore sama kurus di déglu sama alxuraan suba su ne. Yaasin laay jëkk a ubbi sama kër.
Ndeysaan.
Sama doom yi loolu laa leen jàngal. Xam nga àddina bul ne lii lii lii, ku ma mën a dimbali nag dinaa la dimbali ci lu tuuti li ma am te maa ngi koy def. Di ci sant Yàlla ak yonte ba ak Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ak sama ñaari waajur. Ak sama jëkkër. Même parce que ku nekk da ngay sant nit, sant sama mag yi nag ñoom ñëpp. Duma lim. Ak sama ñi ma bokkal baay, ñi ma bokkal ndey, ñun amuñu sax doomi baay, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Donc àddina day dox. Nit ñi nañu liggéey. Wax ji daa bare. Gis nga man billaay Assane. Dem léegi sax dama yéen rek laay déglu, wallaay lazim. Ak RTS, parce que bëggatuma déglu plateau yi, saagante yeeg waxante yi, ça m'énerve. Je préfère aller en France, regarder autre chose. Ou dans d'autres pays, ou bien Ikra, dem seeti ji Màkk xool. Dem naa, bu ma la waxee ñaata yoon laa dem Màkk doo ko gëm. Mais bon, bref, ça ne regarde que moi.
Dëgg la. Jërëjëf, mais am na solo liggéey bi daal.
Mais daal
woo nit ñi daal, gëm suñu bopp, waaw, bàyyi wax
bu ñu xaar président de la République, bu ñu xaar keneen ak keneen ak keneen.
Dëgg la, dëgg la soxna si, jërëjëf.
Président de la République, Yàlla moo ko fi teg. Waxtu bu waree dem, man ca taawu Senghor laa nekkoon. Abdou Diouf ñëw nekk suñu mbokk, nekk sama mbokk jëkkër. Ablaye Wade mii liggéey na ak sama beau, jàng na ak sama beau frère yi ak sama frère à Montpellier. Musuma ko dem toog toog, jamais musuma ko wax. Ñoom ñëpp, moi j'ai horreur de ça, d'aller voir les gens, de leur demander des services. Il faut les laisser les gens travailler. Ku nekk na liggéey. Yow Assane, li ngay def yal na la ci Yàlla fay.
Amiin.
Parce que yaa ngi yee nit ñi, yaa ngi waxanteeg nit ñi, ah, c'est ça qui est important. Mais tout le reste, je vous le jure, il faut arrêter pour que notre Sénégal aille de l'avant. Moi, chez moi, j'ai toutes les plantes africaines. Am naa mbuum, am naa baltam, xaw ma nu ñu koy tudde.
Bante
bonne yi sax ñoo ma wax luy loolu, lu muy faj. J'ai tout ce qu'il faut.
Jërëjëf soxna si, xam naa incha Allah beneen yoon rek. Ñu ngi lay sant en tout cas ci xale yi ñu am yaakaar, ñu am nopp yu dégg, ndax kii wax ak yéen, macha Allah, wane nag njàmbaar gu mat sëkk ak li mu gëm mooy liggéey, wàññi wax ji, surtout wax ji amul solo ji, waxante yu bon yi. Waaw, ñuy liggéey daal ak di yeetante ko dolliwante suñu biir, xol yi daal di doon benn. Loolu mooy l'essentiel, loolu moo mën a jële Sénégal fii mu ne. Lu ko mooy ni ñu koy waxee rek, danañ yàgg mere ku nu deful dara, danañ yàgg xol yi di xat-xati, dëkk bi di metti, di dëgër ni ko ñenn ñi waxee, parce que dañ dul jiital liggéey ak yéenante jàmm. Waaw, c'est très important. Nit ki ci boppam bu ne leen bu xol bi yàqoo, léppam yàqu. Kon nga xam soloy xol ci doomu aadama. Waaw, nañ continuer rek na ci internet gi rek. Waaw, fu mu gën a ñaawee ci sa morom rek nga daal di koy fësal. Lu baaxu nit kenn du ko wax. Nañ ko ne noonu rek. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Alaaji Xaas Mbay Mbàkke Bool.
Waa sëñ Xaasew, noo def?
Ah, nam ma la de, Alaaji Asan. Waa Thiès nan ñu rus waay nan yow sa laa ci jiital.
Bu nu dañoo defoon ni bu nu fi jëlee ndaare dinaa leen jéem a suturaal ci micro bi laay taxaw di ko wax nag.
Man daal nee naa Ramatoulaye Sarr ak kii, nee naa daal Thiès moom. Vraiment war nañoo dimbali rus ñu quoi, vraiment.
Ah, bàyyi leen rek.
Waaye ñu ngi leen di ndokkale, di la gën a encouragé ak di la ñaanal bu baax nag.
Amiin waay, xaas ñu bokk.
Waaw, wax dëgg Yàlla di nuyu monsieur le maire moom, parce que boog sama grand frère duñ ñaar kenn lan.
Ndeysaan.
Serigne Mbaye Mbengue fii ci Mbacke.
Dëkk bi ñëpp ay mbokk lañ, ñëpp ay mbokk lañ, moo tax def lu baax rek.
Def lu baax rek am solo.
Ku fi ne di ngat ngat yi saaga ka wax lu bon it.
Ne ko mairie yéen ko di xëddee dañuy yëgoo, loolu lu am solo la. Xam nga Alaaji Assane, maanaam nit ñi mënuñoo bokk, mën nañoo bañ a wuutee ay parti, mën nañoo bañ a bokki parti. Mais mbas mi bu dikkee ñun ñëpp nañ bokk parti.
Xaas daal
xeex mbas mi mu jeex ci réew mi.
Gis nga Doguma la waaye politique a yàq réew mi.
Parce que Alaaji Assane,
Tant que soppiwul ni ñuy defee politique Sénégal, duñ fi sumb dara mu yegg. Man maa la wax loolu, jàppal loolu tey.
Wallaay la.
Tant que soppiwuñ ko, maanaam mën nañoo wuute ay xalaat, mais bañ a yéenante jàmm au moins.
Justement. Looloo ci am solo, parce que nit ku nekk, li soxna si wax, xam nga nit ku ne la lay jëriñ ci àdduna, yow yaa koy liggéey. Muy parti ku mu mën a doon, kenn mënu la cee jox sa dépense suba.
Dëgg la.
Ndax politique bu amee campagne rek la li ñu wax, campagne dong la ñuy génne xaalis, bu campagne passé, koo ci woo téléphone doo ko jël.
Maa la ko wax, dëgg la de.
Kon jàpp naa ne ñun ndaw ñi nga xam ne, wala comme ni ko waxee, su ma nee ñun ndaw ñi, gars yi na ma yow paa nga. Waaye kon ñun paa yi nga xam ne dañoo yor at yu mag yi, dañoo war a gën a góorgóorlu jëmbat sunu njaboot. Ndaxte nit ki amul lu gën a kawe njabootam.
C'est important.
Yar nañ ci yarub diine, di ñaanal nag suñ commandant bii dëkk ci bii nekk ci Mbàkke Bool. Ndax moom de bu ñëpp meloon na moom, commandant yi bu meloon na moom.
Commandant wu lan la, gendarmerie, police?
Waaw.
Ma ne ban commandant wu ban corps la, gendarmerie la?
Commandant police.
Police.
Mbàkke, département bu Mbàkke, ci biir commune bi laa dëkk.
Ah, très bien.
Maanaam moom boo takkee masque, boo ko wàccee sa sikkim da nga fay 600, boo ko takku da nga fay 1200. Kafu ci réew ci maslaawu ci.
Waaw.
Amul kenn ku mu koy ba, amul xàjj ak seen nag. Doon ko mën a doon. Su la jàppee da nga fay. Kooku nag kon dañ sa téléphone lay jël, bind saw tur, yóbbu police sa ko chef de poste. Ne ko kii borom téléphone bi kenn la jox nangam. Pare na ci.
Nga dem fay soog Maa la ko wax.
Kooku nag damaa jàpp ne bu ko ci ñëpp fekk. Léegi mbas mi jeex ci
Léegi mu jeex de. Waaw, nit ñi di moytu, yow nga ne doo takk masque ba pare bëgg ko wàll nit ñi, yaay kan? Te ñu ne ci réew moo xam loi bi pour ñëpp la, ñëpp ci ànd maase. Bu ñu ko defee léegi sekkee nag njawee di nangu seen i dépenses yi, léegi ñu commencé sol masque ne ñëpp. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Alaaji Assane.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi lay ziar, Boubacar Jarakees.
Boubacar, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñoo ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Sénégalais yëpp.
Bisimilah.
Di nuyu bu baax docteur Ndiaye ak Kees fii ci liggéey bu nga xamante ne ñoo ngi koy def ci vraiment muy mesure barrière yi. Di wax it monsieur le maire Pape Diop, déglu nañ ko. Kees la ñu dëkk, lépp lu nga xamante ne ba feebar bu commencé ba léegi, geste barrière yu mu ciy def, masque yi, gel yi, thermoflash yi muy wax ci école yi, lépp ñun mun nañ ko seede parce que dañaa nekk ci biir dëkk bi. Am na sa benn élément bu ñuy wax Samba si, boo xamante ne kooku te day dugg si biir askan bi, ñëw di gis jafe-jafe, dem di ko wax monsieur le maire, monsieur le maire jël tànkam ñëw foofu. Yàlla dafa dogal moom taalibe la. Parce que man ku def lu baax di ko defal askan bi, te askan bi tax.
Ah, très bien.
Man xool ma par pàcc wala xaw a foo far. Mais man dama koy wax ndax ñeneen ñi mun a def loolu.
Dëgg la.
Kon liggéey bu baax boobu muy def si mairie di jàppale askan bi depuis kooku kenn xamul ban at la. Tey jii ñu nga xamante ne da leen doon jàppale ci dooleem, ci alalam avant maire, ñooñu tey jii ñoom lay dimbalewaat askan bi ndax taxawaayam ci biir Thiès. Kon monsieur le maire Pape Diop ak Samba Sy, liggéey bu ñuy def di ko rafetal. Man de maa ngi ci maa ngi ko ci sant, di ko ci gërëm. Ak Thiès waa yëpp ak askan bi yëpp, parce que ñëpp xam nañ li may wax.
Jërëjëf.
Lu tax na ma koy wax mooy que ne tey dafa ñu amoon temps d'antenne di wax. Te lu muy wax il faut que ñun ñu dugg leeral ko. En tant que bokk ci askan bi, xel xamal ne la monsieur le maire Pape Diop bu mu doon wax dëgg bu leer bi nañ la. Loolu am te loolu lay liggéey biir Thiès.
Am na solo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam, jërëjëf, macha Allah, am na solo, am na solo. Waaye nit ñi kenn moomu leen. Dinaa ko def ca kenn du ko fi waxee, amul fenn kuy def yabu def lu baax. Boy Jaw, maa ngi koy nuyu, Boy Jaw, auditeur fidèle bu RFM. Nee na ma bàyyi njaween ni ñoom suñuy kal la nu, c'est ça le charme du Sénégal. Waaw, jàmm ji fi woon kalante. Dëgg Yàlla, réew mi kay léegi la soppi rek. Téléphone daal waroon naa ñëw, waaye ñu dindi ci yenn yi, xaw ma yenn application yi la, xaw ma ñoonu yàq yaxeet. Koo gis mu ngi WhatsApp ci mbedd mi, dox di waxtu mel ni dof. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Yàlla yàlla nangu ziar, mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu wér.
Waaw, ñu ngi lay remercier vraiment ci contribution yi.
Alhamdulilah.
Yow moom li ngay wax, ndaw mën na ko déglu, mag mën na ko jëriñu, ku nekk mën na si jëriñu te doo si tay. Waaw, ñu ngi lay encourager vraiment ci bëgg gi nga bëgg sa réew daal.
Alhamdulilah.
Mais daal li mu contribution bu ndaw bu ma ci def mooy daal vraiment kii laa bëgg wax ci boulangerie yi quoi, boulangerie yi ñu jox ñuy jaay mburu. Vraiment depuis que ñu assouplir kii mesure yi ba léegi. Ba bon, respecté tuñ, solatuñu gant, solatuñ dara. Mburu mi la ñuy jàpp ak xaalis bi noonu. Vraiment doo mën a sax xam nga, amoo ci choix, da nga mujj jënd mburu. Koo ci wax mu xuloog yow.
Dëgg la.
Du masque, du benn kii bu ñu sol. Man am na port laay liggéey, am na boulangerie bu may jëndee. Mais chaque jour pareil. Koo wax loolu sax ay affaire masque sax mu xuloog yow. Vraiment affaire yi tamit xaw ma ñun ñoo ko war a gérer. Xaw ma état bee ko war a gérer, xaw ma ko war a gérer. Mais vraiment comme lii dafa dugg si dëkk moom, ku ci nekk war nga prudent.
Loolu la.
Xam nga def sa
Mais xanaa ñu sensibiliser rek, bu ko defee ba yéen jeunes yi surtout, bu ngeen nekkee ci kanamu xeex bi, waxtaan ak borom boulangerie bi, clients yi également, ku ñëw ngeen ne ko boo demee laajal gel, ah, et cetera. Waxtaan la rek, ndax fii xam nga kenn moomu fi kenn, mënoo dóor kenn, mënoo poñe kenn. Waaw, ñu waxtaan rek, nañu waxtaan rek ba Yàlla baax na.
Loolu am na, El Hadj Assane.
Waaw, lii daal bëgg vraiment dama ko ci bëggoon yokk. Man daal dafa am loo xam ne vraiment daf may xaw a jaaxal. Gis nga Sénégal, muté fi oto moo gën a metti. Loolu il faut ñu wax si.
Lan oto?
Mutation oto.
Mutation yi, waaw.
Muté, waaw, mutation oto.
Mutation dafa metti, dafa cher. Wala Wala rang be këyit yi, këyit yi.
Non, pas cher. Non, benn da nga jël rendez-vous. Da nga jël rendez-vous, dugal sa këyit. Léegi ñoom dañu la war a woo téléphone ne la sa dossier dana dem impôt. Mais da nga ciy toog, ñoom buñ la woowee, koo ci rappelé waat, ñoom ñu lay woo ne la sa dossier bi am na problème wala lii matul. Koo ci woowaat mu jaay la arrogance boo xam ni doo xam lu muy niroo, doo xam, yow da ngay toog, doo xam sa dossier fu mu nekk. Ñu koy jooy ci service des mines. Am na ñoo xam ne depuis février ba léegi seen kayit dafa réer. Vraiment Maguette Guissé war na dimbale nit ñi ci loolu. Au moins mu nit ñoo xam ne dañuy am fu ñu mën a réclamer. Mais amul fooy réclamer, amul réclamation.
Doy na waar.
Amul foo koy defee fii.
Jërëjëf, xam naa.
Tamit loolu da ngeen ci war, bu ngeen ci defee émission. Émission bu riche la tax da ngeen ñëpp dañu ci ñoo tax ñëpp am problème boobu.
Dëgg la.
Ngeen baal ma ci wax.
Jërëjëf, jërëjëf. Ta jàmbat la rek, kilifa yi ñoom ils sont là pour ça. Vraiment nit da ngay am njariñ. Ah, bureau boo mën a ne, wax dëgg Yàlla, kenn tegu la fa, doo meuble, doo dara. Réactivité dafa war a am, yitte surtout, wax ju neex sarax la. Ah, vraiment. Waaw, Ablaye, ñu yëkkati jotaay gi. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, Alaaji Asan.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di ziar.
Ñu ngi delloo ziar, cheikh bi.
Alhamdulilah.
Bisimilah.
Alaaji Assane, c'était pour lancer un cri de cœur tout simplement. Man maa ngi tudd Ndiol Fouta, moom lañ may woowee. Dafa am lu ma seetlu loo xamante ni ça fait plus d'un an. Xawma entre SONES la ak wala Sen'Eau wala ONAS. Soo jógee diggante soo jógee maanaam 50 di dem Pout. Ci diggante boobu booy xëy na booru Xodoba wala Xinin, genre yooyu. Am na fa benn tuyau boo xamante ni moo ngi fa toj. Yàgg na, ça fait plus d'un an. Dégg nga, man chaque fois damay romb foofu. Mais à ma très grande surprise, musuma gis kenn intervenir.
Dëgg la.
Kon ñun ñu ngi jooy problème mu ndox ci Dakar. Te ku ne xam ne ndox moom c'est vraiment sacré, c'est loo xamante ni c'est vital. Dégg nga, donc loolu nañu si dimbale parce que yàgg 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 yàgg. Waxuma la dara sax, mais taliba dana ko yàq.
Dëgg la, dëgg la.
Dégg nga, te ndox may ball foofu di yàqu noonu. Am na ñeneen ñoo xamante ne amuñu ko.
Dëgg la.
Te yittewoo nañ ko.
Kon du ndoxu foos, ndox bu sell la.
Li ma yaakaar du ndoxu foos. Parce que gis naa, dem naa ba gis naa ni sax léegi ñax maa nga fay sax. Dégg nga. Te xeeñul aussi. Dama bëgg a wax lu ma wóorul nag. Parce que
Oui, mais quand même au moins attiré nga seen attention. Waaw, dinañ ñëw xëy na xool ko.
Waaw, mais El Hadj Assane, loolu il faut yow nga dox ci ay jéego. Parce que suñu gars yi ñoom da ngay waaru.
Incha Allah.
Parce que loolu dodul yoon, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, dodul yoon parce que xam naa ni man dama ko seetloo boobu autoroute Ila Touba bi ubbeeguñ ko.
Loolu mu ngi bëgg a yàgg di.
Waaw, yàgg na.
Waaw, vraiment.
Waaw, nañu dimbali ci loolu.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Kooku tamit doon fàttali kilifa yi rek boobu tuyau di ball ci booy tolloog nee na xodd ba wala xinin wóoru ko, mais diggante 50 ak Pout la. Lu ci mën di am distance yu ndaw la. Ablaye, waaw, kilifa gi yor fànn woowu, niveau boobu, wàllu SDE xaw ma Sen'Eau wala ONAS, jox nañ ko oto, jox nañ ko carburant. Distance bi boo góorgóorloo sax dox ko xodd ba xinin, nga dem xool lu mu après ñu lijjanti ko. Jërë ngeen jëf mbokk yi, Yàlla Yàlla defal ñëpp jàmm, defal ñu ko. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi ci teewaay Yacine, service digital groupe Futurs Médias. Ñu leen di gërëm bu baax, di gërëm bu baax Alaaji Njogu Jéen ci wàllu réalisation bi. Ñu yendu ak jàmm. 10 heures, Mamadou Mouhamed Ndiaye dina ñëw ànd ak yéen ak ministère de la Santé ngir xool tolluwaayu jàngoro coronavirus ci Sénégal.
Nañu xeex corona.